Sëriñ Habib, xadra Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, pyramide spirituelle bi, Sëriñ Babacar Sy daf ko tënk ci cinq niveaux, juróomi niveau: suñu diine, suñu tarixa, suñu métier, suñu daayira, suñu yoonu Tiwaawoon. Niveau bu nekk, boo ko doon xayma, lu muy faj ci nit?
Waaw, xam nga, bu njëkk bi daan na wax nag sama juróomi bu ko kenn fàtte. Man bëgg naa ñuy bàyyi xel mag. Bëgg naa ñuy bàyyi xel mag, ndax képp ku am ndëgër laay mag la. Mais mag mu toll ne sëñ Babacar ne seen diine, boo bàyyee xel waxu ki wax, wax ji kan la, mooy lan la njëkk a wax? Mooy inna diina inda Allahi al islaam. Mu njëkk a jël baatu diine. Lu tax mu njëkk a jël baatu diine? Mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ko Yàlla teg ci loxoom. Ndax pour nga am diine, foog nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Pour nga am diine nag, li mu làmb ci tënk mooy il faut ñaar yooyu jàll, diine soog a ñëw. Beneen bi, il faut say julli juróom su dul am. Moo tax bu dee seen diine dugal na ci lu bëri, mooy baatu laa ilaha illallah, baatu Muhammad rasulullah. Dugal na ci dee leen taxawal seen julli juróom, suba, tusbaar, tàkkusaan, timis, gee. Mais ci biir diine ji, ci laabu ndox ca jàkka ja, in am kana, ndegam c'est possible, ndegam yomb na. Su yombul nga defe ko. Kon baatu diine julli ji lay am. Yow mi mën a dem Màkka, docteur wax na wàllu dem Màkka bi, demal Màkka, ci diine ji la bokk. Yow mi war a mën a génne azaka, génneel azaka. Boo génnewul azaka, loo ca lekk loolu xaraam na, ndax moomuloo ko. Ci diine ji la. Bala ngaa am doom, ku jigéen ki bala ngeen a am doom, takk ko ba pare. Ndax bu ci nekk mënoon nañ ko def séminaire.
Bien sûr.
Def ko ay livre, génne ko.
Wallaay.
Bala ngaa am doom, amal soxna ba pare. Mais bul am doom soog a am soxna. Ci diina ji la bokk. Bu leen séddale, dee leen miiraas. Bu leen rey, dee leen rendi. Bu leen dem Màkka, dee leen aji ji Màkka. Ci diina ji la bokk. Bu leen xeexoo, taawanu ala moom daal. Boo ko doon topp, mën nañ ko tafsir ba fajar du jeex.
Du jeex.
Wàllu diine.
Wallaay wallaay.
Mais daal amal diine. Boo dul julli amoo diine. Boo dee fen amoo diine. Boo dee njaaloo yaa ngi mooy diine. Kuy fen moom amoo diine. Kuy wor amoo diine. Kuy njublan nekkoo ci diine. Ku moy sa ñaari waajur nekkoo ci diine. Kuy xas gor nekkoo ci diine. Kuy tuumaal gor nekkoo ci diine. Kuy bañ ko baax nekkoo ci diine.
Yooyu yëpp feebar la.
Maladie la, ay maladie la yoo xam ne ni médicament yi nag docteur baatin moo koy faj.
Docteur ruux.
Docteur ruux a koy faj. Moo tax ñu daa wax sëñ Babacar docteur baatin. Xam nga sëñ Babacar ñu ko doon wax docteur baatin, xam nga lu tax? Fu wax ji jógee? Sëñ Babacar bu daan toog, benn day def nii wala nii. Benn docteur tubaab xool koom yàgg, mu ne: est-ce que xam ngeen le marabout là, nii muy toogee day maye wér-gi-yaram.
Méditation.
Moo tax ñu tudde ko mbay docteur baatin bi. Pour ñun dañ koy way nii rek, mais war nañ ko jàngat, xam ne toogin ba yataaddabu ma al xaq. Naar baa ko xool ba mu yàgg, mu ni tekkaaralam gii du nit ñi de, waaye Yàlla mi ko tiim lay bañ mu jéppi ko. Kon diine ngi noonu. Mais seen tarixa mooy wabtaxu ilayhi l wasila wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun. Wut leen ñu leen indi ci man. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaxan. Gis nga, kon seen tarixa na ngeen ko topp. Mooy tarixa mooy wut leen ku leen indi ci man, ndax Yàlla kese kese, Yàlla garab ga dem ca moom dafa rattax te ku ca yëg daanu. Nga am mag mu yonent bi feeñu, muy Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, gis ko yaxasatan laa manaaman. Mooy yow mi weddi ne yonent bi gisul cheikh, te nga gëm ni Aminatu gis na maam Aadama, te Aminatu gis na maam Aadama, te gëm nga ko, yaa ngi koy jàngale ci sa leçon yi. Te ki tax Amina gis maam Aadama ma nga ca biir génnagul. Kooku koy bu génnee ku mu bëgg a gis-gis la.
Wallaay, Yàlla xam na ko.
Ku bu génnee ku mu bëgg a gis-gis la. Moom mi ngi ci biir, indi Aadama, indi Chiis, indi Idris, indi Huud, indi Yunus, indi ñoom ñëpp. Ku nekk yaayam ne gis naa, gis naa Asiya, gis naa Mariam. Waa ka tax te kat ka wan ñoom ñëpp a ngi ca biir. Mu ne tëll nag ne Cheikh moo ma neex ma feeñu ko. Tariixa boobu nag dafay tax a zikru la, dafay sellal. Ndax a zikru bil lisaan wa bil jawaarix, Maanaam tarixa bi lu tax mu fonk loola ko mooy zikkar bi ngay def ci sa làmmiñ, di ko def ci sa biir xol ak ci say cër. Xam nga lan? I'malu ala Daawuda shukran. Xamoon ne jóge gi ñu jóge Tiwaawan ñëw ba fii, jóge gi nga jóge sa kër ñëw ba fii, xamoo tànk yi ak oto bi li muy dawee yépp ci wàllu tarixa la bokk, ndax ci zikru la. Bi nga nee tekk interroger guñ la, nga ne tekk di xalaat, xalaat boobu ngay xalaat zikru la. Bi nga demee ba jël sa kurus nag bay sikkar, sikkar boobu sikkar la. Mu ni seen métier mooy Seydina Omar radiyallahu anhu nee na, Seydina Omar radiyallahu anhu nee na doomu soxna lu xam-xam ba bëri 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 bëri, su ma ko laajee ndax am nga métier, mu ne aw ma métier, su ma ko bëggoon 100 %, 99% ya dañ na. Kon nit day am métier. Man kaana za xirfatin, mam xalifa ne fal yuhyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumal Yàlla ak dëkk ya. Seen yoonu Tiwaawan nag, al amin nam ko tënke woon: ku gëj sa tool mu booy, ku gëj sa kër coro ñàkk, ku gëj sa kër sëriñ sa pas-pas tey.
Seen daayira.
Waaw, seen daayira nag, daayira ba xam nga lu muy jariñ mooy buñ toogee ci daayira bi ñaar la. Docteur Elbadu xamoon na daayira dafay indi ñaar. Xam nga bu yowmal xiyaamaa buñ la nee, bu yowmal xiyaamaa buñ la waxee ni la Yàlla mi ngi lay fayal say yëf, yow mi bokk ci tarixa bi, min ghazainil majid. Xam nga lu koy waral? Mooy wasifa bi ñuy wasifa, réunion la. Astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, laa ilaha illallah, cotisation la. Gis nga dajaloo bi ñuy dajaloo ci daayira dina tax ñu miinante. Buñ fa gisul kenn xam na ñëwul. Bu ñu wasifaa mag ñi na cokket cokket dem ca kër ga ne ko ñaari fan yi gisuñu la. Kon daayira loolu lay jariñ, day tax doo xeeb sa morom.